Ci tant bi di am kontaan bu rëy teew fi ànd ak mboolem leaderu coalition Yewwi Askan Wi, nga xam ne président Déthié Déthié Fall ngi nii si gannaaw, président Khalifa Sall ci oto bi, ñoom docteur Cheikh Tidiane Dièye, daanaka daal leader yëpp a ngi fii. Di kontaan trop ci lii ñuy teeroo Sangalkam, ndax xam ngeen dañoo jógee ci élection locale, ñu amoon yéene trop teg fi tànk, waaye agenda bi bare ko woon. Lu dul benn vidéo la ñu def ci bi ñu ne suba la élection bi, daal koy tàmbal biir Sangalkam, ànd ak liggéey bi nga xam ne seen maire Pape Sow def na ko fi, muy liggéey bu mucc ayib. Dañu doon waa Sangalkam ba ñu voté Yewwi Askan Wi, voté seen doom Pape Sow. Mbokki Sangalkam, liggéey bi gën ci liggéey mooy liggéey bu ñu yeggali, ndax bu nga commencé liggéey, commencé ko commencement bu rafet, waaye bu amul yegg, bu àggul mucc.
Loolu mooy waa ji, Ousmane Sonko moo fi nekk.
6 mois ci gannaaw dañoo tàmbali benn liggéey. Liggéey boobu mooy fexe ba jëlee Macky Sall ci bopp réewu Sénégal. Jëlee Macky Sall ci bopp réew mi, loolu fàtt na ci képp kuy yeewoo Sénégal fu mu toll, parce que musiba bu raw Macky Sall musul am ci Sénégal. Moo tax ñu ne leen 6 weer ci gannaaw dañoo tàmbale liggéey bi. Tey doon beneen étape boo xam ne dañ ko war a avancer ci liggéey bi, daan koy yàggale définitivement en 2024. Moo tax commencé liggéey bi ci digg bi, loolu moom ak ñàkk commencé liggéey ñoo tolloo. Moo tax ñu ne leen, est-ce que waa Sangalkam, may ma tuuti, may ma tuuti, est-ce que waa Sangalkam li ñu démarré il y a 6 mois, est-ce que dañ koy arrêté fi mu toll nii? Dañ koy mottali nag mooy, dañ koy mottali mooy élection législative yi ñu jëm dafa am solo. Il faut que ñu jox Yewwi Askan Wi une majorité écrasante à l'Assemblée nationale. Yéen a ngi suivre suñu campagne, yéen a ngi suivre suñu campagne, yéen a ngi suivre étape yëpp. Jarul may dellu si fii ci suñu programme, waaye li ma leen bëgg a ñaan yéen waa Sangalkam mooy seen doom ji di seen maire muy Pape Sow. Gis ngeen liñ koy essayé fitnal nag ci kaw ci kaw a kaw, moom noonu lañ koy essayé fitnalee fii, di ko essayé intimider. Waaye nag leen naa ko wax, fi nag yéen a ngi ci gannaaw, kenn mënulu ko dara gannaaw Yàlla. Est-ce que yéen a ngi derrière Pape Sow? Loolu bu amee ñun suñu xel dina dal. La ca des nag mooy 3 fan des ci campagne bi, li ma leen ñaan mooy ngeen continuer campagne bi, continuer porte à porte yi, continuer liggéey bi, ndax moom suñu maire la, ñun ñii ñoo ko tabboon, ñoo ko fal. 5 weer la def, gis ngeen ni mu commencé liggéey. Waaye ki ngeen fi jëlee, ñaata weer la fi def? Ministre la ci gouvernement Macky Sall, def fi ñaari mandat wala ñett, amul dara lu soppeeku Sangalkam, lu tànk suufu Sangalkam di ko jaay. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje dimanche incha Allah.